Lan laa bëgg a wax? Dama bëgg a wax ne kii Fatou, ñun ñëpp ay jigéen lañu. Man li ma gën a metti ci affaire Fatoumata Tampi mooy man bokk naa am mos naa toog fii di wax ne c'est super que mu am jigéen boo xam ne dafa ñëw dugg ci activisme yi, parce que avant ay góor lañu doon gis ñu taxaw, mais moom muy jigéen ba pare di pulaar, ñëw osé dugg ci créer benn slogan boo xam ne en l'espace de, je pense, tout ça c'est affaire ay 3 mois la.
6 mois.
Waaw, donc 3 ou 6 mois.
6 mois.
C'est selon donc.
Bu original, oui.
Voilà, donc mu ñëw, ñëpp jàpp fu Tampi, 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 Tampi. Xam nga loolu lu rëy la. Foo xam ne pulaar, Fouta de manière générale, Macky Sall dafa ne woon foofu mooy titre foncier am. Yow nga ñëw jóg, ku nekk pël ak ku nekkul pulaar, nga ñëw fexe ba tur boobu law.
Ñu adopté concept.
Ñu adopté concept bi ba ay yeneen dëkk di jël seen dëkk di ci toftal Tampi. Foofu rek li nga liggéey foofu xamoo ko ci lu rëy, ci lu am valeur. Ba pare, comme li nga wax sànq ne sa gox moo la amal solo. Yaa ngi dégg loolu, nga yëkkati ko, magnifier ko, ñëpp ànd si ak yow. Nga mu am dayo boo xam ne man leer na ma ne tey ji foo ko natt yow mënoo xam exactement fu mu toll. Boo gisee actuellement lii nga discours yi ngay tenir mu metti Sénégal, c'est parce que na nga dooree woon la ak na nga wàccee. Xam nga li garaaw mooy ku ne xam na ni li nga wax nii, parce que ba tournée Macky Sall bi, Fouta c'était encore Tampi. Kon amul même baguette magique.
2 mois.
Même baguette magique mënul tax ba en 2 mois loo xam ne da nga ci embarqué àddinay nit. En 2 mois Macky Sall mënta toxal lenn ci benn gox bu ndaw, benn forage sax boo ko defar mënta pare en 2 mois. Foofu c'est une responsabilité historique bi nga jël. Xam nga yaa ngi wax léegi ne Mansour Faye woo na la, dégg naa nga koy wax ci yeneen émission. Mansour Faye du ministre, normalement du moo la war a woo ndax bokkul ci.
Infrastructure moom, affaire tali.
Voilà, affaire tali bi, waaw, mais Mansour Faye ki ko woo, c'est moins le ministre que le beau-frère bu la woo. Te yaa ngi wax léegi ne nga ne dalaa woo ne la yow njaboot président nangam nangam bokk. Xam nga première affaire bi mooy ñun ñi ñëpp du wax, ñun ñi ñëpp, à commencer par moi, ñun ñëpp xam ñu ngi wax am ay position contraire ak yu nguur bi di jël, ku la ko wax ak ku la ko waxul. Ñun ñëpp àddina yi nit se réclamant de Macky Sall ou pas, ñun ñuy jéem a woo ñu pour toog ak ñun nangam nangam x y nangam. Yaay nangu wala nga bañ, parce que yaay xam ne ñoom woowuñu la pour noppi loola. Dañ laa woo ba ñu sama ñëwee ñaar ñu woo, dañ la woo pour noppi loola, pour décrédibiliser la. Lépp lu ñu la mën a doyee yàq nañ la, parce que mooy actuellement li ngay dund Fatima. Man mu metti ma en tant que femme, parce que pourquoi mu metti ma mooy dama ne dafay wane encore une fois que ñun jigéen ñi, sexe faible bu ñuy woowee warul dépendre suñu ay, c'est au-delà du genre. Ñun ay principe la ñuy taxaw. Dañuy taxaw ci ay principe, ci ay convictions yu dëgër. Xam nga yow Chérif, ci ay convictions yu dëgër que foo xam ne góor ñi ñu ngi ko échoué, waroo Fatoumata waroo ko woon nangu, parce que yow sa xeex dafa weesu sa personne. Te en 2 mois xam nga ne amul ci àddina kenn ku mën a réaliser dara en 2 mois. Da nga waroon a dafa teel, da nga waroon a xaar au moins may battement fii ak 2 ans, 3 ans, ba mu leer la ne au moins ba askan Fuuta yëpp daj, mu leer la ne Fuuta nekkatul Tampi. Cheikh Diagne, yow mi pël, le contraire de Tampi lan la?
Weli.
Weli. Fuuta léegi weli. Mais yow en 2 mois yow satisfait dafa yomb. Xoolal Fatoumata, man c'est la première fois que je te vois en direct. Maa ngi seetaan sa émission yëpp laa ku la gis tey gis la def la vaar, xam ne nekkatoo Tampi. Yow léegi yow moom weli, yaa ngi sol sa Getzner, takk nga sa perruque bu cher, takk nga say bagage, yaa ngi ñëw di kaca kaca gi. Xam nga kooku ñun ñi di nekk, parce que combat boo ci nekkee, bala ngaa dugg ci combat, da ngay xool bu baax.
Très bien.
Ndax xaar may ma ne chérie, c'est important.
Non, est-ce que mën na répondre?
Non, Elle va répondre, elle va répondre, elle va répondre, mais c'est important, chérie, parce que li may wax man sawar ma si wax si ay fan jigéen, parce que ñu ay jigéen nañu.
après ñëwaat.
Li may wax, elle le comprend. Man ŋàññu ma la. Xam nga lan laa ŋàññi? Mooy Xëy na c'est la première fois nga dugg ci combat yu mel nii, wóoruma, mais dama bëgg a wax ne tey le fait que nga taxaw ci télé wax weddi ñoom, xam nga c'est quoi le système waa Macky Sall yi avant ñoom sax les Wade politiciens ñoo mel noonu. Ñu dama taxawee di ŋaañ man mi chaque jour ngeen dégg nit ñi saaga ma, yàq ma lu mel ne kewe, dafa bëgg ñu woo ko, dafa bëgg ñu nangam, ma bàyyi ñuy ree parce que tout simplement lii la dañ naan da ngay ñëw taxaw yuuxu, boo yuuxoo ñu woo la damp la nga noppi. Mais man bëgguma loolu dal ci jigéen ñi. Fatoumata, honnêtement, moi j'ai de la compassion pour toi, mais je suis déçue te sama compassion moo ëpp parce que déception bi mooy Chérif, te rappelé yow yaa ngi ni toog ba muy xew, ñëpp nee nañu invité ko, mais man naturellement du ma gaaw a invité Ñu bees.
ñu xaar.
Man j'ai dit à Chérif nañ xaar, ma ne kon Chérif nañ xaar.
Fu ñu faatu du yomb.
Nañu xaar fan fa ñuy dem parce que bëgguma mu nekk un phénomène. Te Fatou, ce que tu as fait et le discours que tu tiens là, te ñoom Macky Sall, xam nga c'est quoi son fort, gis nga.
Waaye surtout kañ ngay daaneel?
Bu la décrédibiliser léegi ba daane, gis nga bu la décrédibiliser ba pare, da lay obligé après, comme ce que tu fais, nga dem si tuuru télé yëpp, soo taxawoon ne tampi, nga taxawaat ne welli. Et ça, c'est triste. Je suis très triste pour toi, Fatoumata. et triste pour le combat du Sénégal.
Merci beaucoup. Merci beaucoup Aïssatou, di rafetlu say kàddu parce que li nga wax nii sa gis-gis yi ma nangul la ko it, waaye ma xamal ne man du ma euro, du ma dollar ba yéeg di wàcc. Te man S'il te plaît, dama laa bàyyi nga wax ba daaneel.
Est-ce que doo dal si? Doo dal si?
Waaye wuy ma, dama laa bàyyi ba nga daaneel. Bu ma nekkee dali si moo xamal la yow moom kon bii nga nu mu tuddati bu Murtani bi uggu ya, waaw.
Waaw, man naar laa.
Waaw, ah, uggu ya. Maanaam man duma dollar mbala CFA bay yéeg a ka wàcc, ba la euro ba yéeg a ka wàcc. Te man sama dignité amul ngor ba pare amul prix. Man gor pire laa. Ba pare man Macky Sall ak régime am la ñu yor ak la ñu am lijjantiwuma ko, xooluma ko, faalewuma ko. Du kenn ci ñoom ku suukar sama café wala ku xorom sama cin. Dama di citoyen comme tout un chacun. Li ma la wax sànq, àll bi lëndëmoo trop, ma xus jàll ci. Aïssatou, bu ma demee tey ba sénégalais yi naw ma wala teg ma fenn fi, damaa foog ne man maa ko woon sénégalais. Ndax mën naa wax ci histoire du Sénégal, waxatumal kaa Fuuta, c'est la première fois jigéen taxaw taxaw dëggal boppam di xeex ak yelleefu Fuuta. Tey mën naa ne wax tey jii Fuuta tey man xaalal naa leen yoon boo xamante ne président bu mënti ñëw di nga leen jox seen ak ak seen yelleef. Aïssatou, man dama di nit comme ñëpp, yor yàpp ak deret, ni nga ko waxee sànq. May gis di dégg, amaana xëy na à l'espace de 2 mois boobu nga wax, amaana mënuñu faa réaliser dara du nga wax. D'accord naa ko, man nangul la ko, waaye man la ma teg sama bët te ma xamal la man new ma.
Daan Moo tax nga changé.
May ma rek. May ma, ma xamal la man changé wu ma ay discours benn ñaar, tey laa gën a mën a wax.
Discours bi changé nag.
Wuy ma, man Chérif, may ma rek.
Li ma dégg ak Ali Bandel quand même.
Wuy ma, dama ne la tey laa mën a gën a wax Fouta Tampi, Fouta Maayi, Fouta Lori, Fouta Lori yi. Ndax Fouta hôpital bu baax ñun amaguñ ko ba tey, pose première pierre lañ ñu tegal, ba ñu ko tegalee ba tey liggéeyaguñ ko. Nee nañ weer bi dañ koy commencé. Phosphate de Nendooru bee.
Mais kon teel na.
Mais Aïssatou, s'il te plaît, dama laa bàyyi nga wax ba daane, maa la ko ñaan. Maa la ko ñaan, maa la ko ñaan. Waaye wuy ma, dama la bàyyi nga wax.
Non, relance la rek, débat la.
Waaw, mais non, mais man nga man dama bëgg man bu nit di wax ma lay bàyyi nga wax, mais bàyyi ma man bàyyi ma wax. Waaw, comprendre nga yooyu ak daal fële nu mu tuddati phosphate de Ndendory, am na ñoo xam ne seen i tool dañ ko nangu, am na ñoo xam ne seen i kër dañ ko nangu, am na xale yoo xamante ne mënuñu faa liggéey, yu bëri bëri dafa am ñu koy dénoncé. Aïssatou, man tey laa gën a mën a takk sama ndigg li xeexal Fouta. Man néew ma Fouta am na à 100 %, néew ma Fouta am na à 200 %, mais dama dem ma gis, ma ne ko man ba tey wax ma, dama ne ko jërëjëf, gis nañ ni ñu commencé defal. Bu ñu kontaan à 100 % tamit kontaan nañ à 70 %, te waxin la man maa ko waxee noonu, donte nag ñuy xaar leneen lii des. Ma ne Ali Bande dañuy def tournée fële ca Fouta, ma xool la des la président war a def te defagu ko ak la mu def ak lu mu jotul a def, te damaa bëgg bu ñuy dem nga couvrir ñu. Lii laa wax Ali Bandel, ma assumé ko it parce que maa ko waxaa moom. Kon man tey jii xaw ma la.
Parce que da nga ne président bi li mu fa def daanaka prédécesseur mi kenn defu ko ci gàtt, loolu nga wax.
Dama ne président.
Ce que le président a fait au Fouta en termes de réalisation, ñi ko fi jiitu defuñ ko fi.
Waaw, dama ne dañ doon wax ñu naan président waroo ko woon a wax loolu nit naa. Xam nga ay nit ñi parfois dañoo war a dellu seen xel. Ñu sénégalais yi, ñun tey jii ñun ay nit njaay lañ, mënoon nañu woon toog sunuy kër tëdd, clim yi di ñu ëpp te kenn du ñu xam suñu vie du nekk en danger, duñu fu ñuy génn duñ ko calculer, ndax tey jii ñun ñoo.
Mais est-ce que li taxoon nga génn Fouta la woon? Parce que est-ce que du frustration? Parce que yaa ngi fàttaliku ne yow bokkoon nga ci APR. Là aussi des détails boo xamante ni lu am solo la ñu koy fàttali nii. Est-ce que xëy na gisoo woon sa bopp à l'époque moo tax nga frustré wu génn pour ñu woowaat la, comme ce fut le cas actuellement?
May defee quiconque ku nekk ci APR, ah, Ñoom laaj leen bi ma nekkee ñoom ba ni ma jógee ci ñoom, ndax kenn si ñoom mas naa ñëw bureau mbaa ma wala na la jàppale ma ci lii.
Mais pourquoi kon Mansour
May ma, may ma, may ma, may ma, maa mën a nii, maa mën a naa. Gis nga, man Mansour Faye boobu laa ko mës a gis, boobu laa ko mujjee gis. Gis nga, ragal féete day xañ a wërsëg. Gis nga ki nga tudd sànq, Antoine Félix Diome, sama càmmiñ la lu yàgg, sama xarit la, sama nit la. Et pourtant man bu rëq ndigg jotee, boo déggee damaa ne si yéen laa nekkoon. Doom bu màggee dëbb dëbbëri ndeyam wàcc na. Maa leen xam te kuy rëq ndigg di am, yéen laa njëkk a rëq seen ndigg.
Mais ñi koy tudd ci jëndam oto bi nag.
May ma si sama.
Bon, yaa ngi wax da nga cite ministre de l'Intérieur, am na say membre yoo xamante ne nee nañ oto, par exemple, ñu ngi lay jiiñ ne dañ laa jëndal ñaari oto. Loolu aussi bëgg nañ nga indi ci ay leeral. Bu fekkee ne dañ laa guerre pour nga def revirement spectaculaire boobu.
Waaye léegi xam nga man lan laa wax, dama waxoon sax jotuma ci waxati.
Non, mais pour ñu lay déglu aussi, il faut ñu xam.
xam nga Te bi yeneen journalistes yi ñu may ma rek, dama ne leen tey bu ma ñëwaatee fii, je préfère ma arrêté plateau yi, parce que parfois booy répété di répété, dafay mel ni dafa am looy prouver, te li nekk kanam rawuli bët. Man dama ne ministre boo xamante ne rek recevoir na ma, man Fatimata Ndiaye, mu jox ma sax pono oto mbaa mu tibb suuf mu jox ma ko, permettre naa ko na dem ci télé bu ko neex mu ne ma man mii recevoir na ma, jox na ma lii. Loolu laa leen doon ak ku mënti doon. Jox naa leen permission boobu. Buñ ko mënulee, nañu audio wala ñu vidéo, ñu ne jour temps, heure temps, jox nañ ma lii. Te tamit lu ñuy wax jox nañ ma ko noonu, nañ ko indil firnde bi. Maa ngi xaar firnde yi, loolu laay xaar. Xam nga, teg ni tuuma yomb na torop.
Facture yi ma gis Adama Fall, je pense. Génne.
Adama Fall.
Yooyu moom.
Koo koy frustré bi.
Non, je veux dire facture yi.
Waaw, ma ne kooku mooy frustré parce que
du ñoom kese, militant APR yu bëri dañu frustré parce que dañu jàpp ni dañ la
Serif, man bu ma doon frustré, frustré naa bu yàgg. Serif.
Non, yow yaa leen frustré.
Xam nga léegi Aïssatou Diop mu ngi naan Fouta Tampetu parce que maa ngi jasineeru, maa ngi pérégu. Aïssatou Diop fii laa juddoo, Wakaam gi, cité Asecna, kër Alassane Bana Sock. Dama nga laajte koy Fandiaye. Man damaa yàgg xam ñàkk a jariñ. Man damaa yàgg bëgg sama bopp, te lu ma am def na ko sama bopp. Ma nekkoon chef de chantier aussi, mosuma toog rek yaa fus di tàllal loxo rek, loxo di ci tëb. Yàlla na ci Yàlla musal. Gis nga Adama Fall moom, gis nga yooyu mu génnee, man maa tax mu jot ko. Su ma ko génne woon du ko jot.
Léegi
Sama vie privée la. Sama ndijaay mu ngi nekk France, mu ngi tudd Bouba Sow, ma koy nuyu de passage. Coow lee bari, mu ne ma di woo, jox ma numéro Babacar ki ma jaay oto bi. Ma ne ko xaaral ma woo ko. Ma woo ko double appel, ñuy wax. Babacar ne ma: "Yow Fatou, pour wax ji jeex, yow décharge bi ak li nga ma dessert ak contrat bi, génnee ko ndax jox naa la ko, mu ngi yow." Ma ne ko wax nga dëgg, dama ko fàtte, mais fi mu nekk dafa sori. Mu ne ma xaaral ma photo léegi ma envoyé ko. Kookoo ko photo, Babacar mi ma jaay oto bi moo ko photo jox ma ko, ma jël ko yónnee ko Kaw Buba, Kaw Buba dugal ko si réseaux sociaux yi. Noonu la ko Adama Fall jotee. Bu ne am na ay preuve, man dafa bu ma fi defoon loo xamante ne lu defu wut boobu ba tey, man waa APR génn nañ ŋàññi ma wala nit ñi ne ma nii wala naa.
Fatou, xam tu sais, man wax naa, xam wax naa léegi ne la man.